Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Bëggoon a wax rek sama xalaat ci waxi Cheikh Thioro ji ak li ci Ousmane Sonko wax. Waaw, li ma ci njëkk wax nag mooy man dama jàpp ni Cheikh Thioro insécurité Touba taxu koy wax. Moom li mu jàpp insécurité ci Touba mooy Baye Fall, ndax Touba wax dëgg Yàlla insécurité moom man gisuma ko fi, wala boog bu fekkee am na fi it wàññeeku na bu baax a baax a baax. Te Touba am na police, am na gendarmerie, am na lépp. Kon insécurité moom bu fekkee am na fi it bariwul, wax dëgg Yàlla wàññeeku na fi bu baax. Kon moom li nga wax insécurité mooy Baye Fall yi nga xam ne ñoom la sëñ bi jox ndigal ñuy saytu dëkk bi ci nit ñi wormaal dëkk bi, loolu moo ko tax di wax. Ndax sëñ Abdoulaye mi mu cité wax ne ba mu bëggee dara ci dëkk bi dafa woo doomi sëñ Touba yi signaloo leen, daal koy jox procureur. Sëñ Abdoulaye la mu doon signaloo doomi sëñ Touba yi du affaire sécurité, waaye affaire ay tere yu mu doon tere ci dëkk bi la, mooy comme yi sëñ Muntaxa tere ci dëkk bi, yooyu la sëñ Muntaxa yeesalaat. Loolu la doon signaloo doomi sëñ Touba yi, waaye du affaire sécurité. Ñaareel ba sëñ Touba relation yi mu amoon ak Abdou Diouf, ba Abdou Diouf nanguloon ko loolu ba nga xam ne kuñ jàpp ci cigarette wala sàngara wala yu mel noonu dañ lay yóbbu njaareem àtte la. Relation yooyu sëñ Muntaxa am ko état bi fi ne wala état yi fi weesu. Kon ñaari contexte yi bokkul, muy benn. Ñaareel mooy jëmi Cheikh Thioro ci boppam. Man dama jàpp ne Cheikh Thioro dafa yeewoo di ko, maanaam daa nekk nit koo xam ne daal xam-xam bi bariwul daal, dese naa yeewoo. Man loolu laa jàpp, ndax ni muy waxe ku yeewu du ko waxe, parce que moom toujours ni muy waxee rek day xeeb ay mbokkam ba noppi it li muy wax du fawooru Touba daal, maanaam toujours li muy wax day défavorable ci Touba. Nit ku yeewu nag du wax loo xam ne day défavoriser sa dëkk wala say mbokk, ndax wax na fi rek ni nit ñi niñ fonkee Pastef fonke wuñ ko sax seen daayira yi. Ak gis nga li mu waxaat fii ci assemblée bi di nga xam ne favorable pour Touba. Li wolof di wax nag ni ku bari gan tax nga xeeb say dëkk, su gan ña ñibbee da nga rus te da nga am problème, waaye loolu moom loolu moo ko dal. Ak li wolof wax ne sëriñ ab gan, maanaam gan ñi ñëw indi la sëriñ bu bari, su taxee nga taal say néeg ya nga doon fanaan, bu gan ña ñibbee wala sëriñ ba jeex da nga am problème. Te moom loolu moo ko dal. Te moom dafa war a xam ne cër bii ko waa Pastef jox nekkul loo xam ne lum liggéey la wala mérite bu mu am. Xëy na mën naa am na ci mérite wala am na ci lum liggéey, waaye li tax ñu jox ko ko dëgg-dëgg mooy famille bi mu bokk, mooy Mbàkke gi mu sant. Ndax am nañu ko njëkk xam Ousmane Sonko ci dëkk bi, am nañu ko gën a sonn ci Pastef ci dëkk bi, te pourtant cër bi gën a rëy moom lañ ko jox. Li tax ñu jox ko ko nag moom da ko xamul, te mooy famille bi mu bokk moo tax ñu jox ko ko. Famille boobu nag moom lay gor guddeeg bëccëg, famille boobu lay gor guddeeg bëccëg. Loolu nag jàpp naa ne ak yeewoo ko la, ndax moom ñoom Pastef ñooñu tax mu ñoom Pastef ñi mu jënd Touba, muy ñoom Ousmane Sonko ak ñi bokk Pastef, tax muy xeeb waa Touba ak di gor seeni tànk guddeeg bëccëg. Casamance googu Ousmane Sonko dëkk li moo problème Touba foofu. Gis nga rebelle yi fan yii rek génn nañ di menacer état bi, di wax lu leen neex, waaye déggoo Ousmane Sonko sax mu commentaire ci. Te teewut gis nga génn nañ xawma 53 milliards ni lañ koy def Casamance. Kon moom bu yeewoon rek dana xam ne ñooñu muy jënd ay mbokkam di ñoom xeebuñu seeni mbokk, te doo dégg ñu wax lu leen défavorable, doo dégg it ñu wax lu leen seeni mbokk di xeeb. Te pourtant Casamance moo ëppi problème Touba foofu, parce que ñoom indépendance la ñu wax ne lañ bëgg. Te Touba ñun li Yàlla yonante bi tere rek lañ fiy tere, loolu rek lañ fiy tere. Te ñee dañoo taxoon dañoo bëgg indépendance, yëkkati seen drapeau yëpp, te mosoo dégg Ousmane Sonko commentaire ci wala mu wax leen lu ñaaw wala mu wax leen loo xam ne day défavorable ci ñoom.
Kon moom day wane rek ne moom Cheikh Thioro dafa yeewul. Kon ñi nga xam ne ay mbokkam lañ te jege ko, nañ koy conseillé moo xam ne àdduna loo mën a am rek ci say mbokk ngay mujj, te it say mbokk ñoo tax ñu respecté la, dëkk bi it moo tax ñu respecté la. Kon boo demee di wax loo xam day défavorable ci dëkk bi, mooy ñi nga àndal dinañ la jëw, dinañ la xeeb, boo ko yëgee boo ko yëgul. Te boo demoon ba néewal doole Touba, mooy sëg néew doole, maanaam cër boobu ñu la jox Touba tax ñu jox la ko. Boo goroon tànki Touba nag ba garab gi daanu, da nga xam ne joxuñu la liñ la jox ngir sa mérite, waaye dañ la ko jox rek ngir dëkk bi ak famille bi nga bokk. Beneen bi mooy waxi Ousmane Sonko ni mu ci tontoo. Man jàpp naa ne ni ci Ousmane Sonko tontoo moo rëyal wax ji sax, moo tax wax ji aggravé wu dal, ndax ñu bari joxuñu ko woon benn importance bi. Waaye moom ni mu ci tontoo dafa menaçant dal, maanaam ni mu ci tontoo dafa mel ni day menacé Touba, day menacé xalifa bi. Man nag damaa jàpp ne Ousmane dese naa xam àdduna, dese naa xam àdduna, ndax àdduna xel moo koy doxal ak xam-xam, waaye du xët-xët wala di menacer nit ñi. Ndax moom àdduna war na ko boppam rek, war na ko jàngal àdduna, mu xam ne seen état yi amuñu doole. Ndax ginnaaw moom mu mën a déstabiliser état ba jaaxal leen ba ñuy def am amnistie, kon rawatina nag xalif général des mourides. Kon kàddu yee mu yëkkati, donte garaawul noonu sax, waaye waru ko yëkkati di ko jëmale ci Touba. Jàpp naa ne yu mel noonu buñ la ko posé, man bu ma doon moom sax duma ci tontu, wala bu ma ci tontu yi dinaa ci tontoo nu rafet noo xam ne duma ci ñaaw, ndax am na loo xam ne état mënu ko. Touba li ñu fiy tere mooy li Yàlla ak yonante bi tere, li Yàlla ak yonante bi tere, te loolu république bi terewu ko. Léegi nag bu fekkee da ngeen ñoo bëgg a imposer république bi, te mooy li Yàlla ak yonante bi di tere nañ koy def Touba, kum neex na ko fi def nu mu ko neexe, loolu yaakaar naa ne mënta nekk. Kon jàpp naa ne tontu bi mënoon naa gën a dal, mënoon naa gën a tege ci xam-xam ak akum xel tamit. Te mooy mënoon naa wax rek ni dinañ ci waxtaan ak xalifa général des mourides, xool nañ ci trouver ay solution bu fekkee ñoom jàpp nañ ne lu jaaduwul la. Ndax Sëñ Muntaxa jëloon na bi mi loolu Cheikh Thioro di wax sax ne Sëñ Muntaxa moo ne civil mënta yar moroom civilam. Bi mu koy wax booba dafa jëloon dëkk bi jox ko police ak gendarmerie ngir ñu saytul ko dëkk bi ak loolu moo fiy tere ñu saytul ko ko. Bi mu demee ba gis ne police ak gendarmerie defuñu lool, ci la ko nanguwaate ci ñoom jox ko Baay Faal yi. Kon man dama jàpp ne Ousmane li mu waroon a def rek mooy ñëw waxtaan ak sëñ bi, fexe ba police ak gendarmerie di ko defal li muy def loo Baay Faal yi. Waaye ni mu waxee dafa menaçant, te na xam ne état ay menace ak xët-xët yoru ko. État xel ak xam-xam moo koy doxal, ndax wa anal quwwata lillahi jami'an. Te li nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa di tere, moom la fi Sëñ Abdu Lahat doon tere, moom la fi doomi Sëñ Tuubaa yi fi jaar yëpp doon tere, te mooy li Yàlla ak Yonent bi tere. Loolu nag ku ci mënta jàppale Sëñ Muntaxa moom da nga koy bàyyi mu defal ko boppam, waaye mënoo koo menacer wala jaay ko doole ba loolu duñ ko def. Te bu ngeen jógoon ngir teg doole ni dañuy imposer république bi dëkk bi, te mooy kum neex nga def li fi Yàlla ak Yonent bi di tere ni mu la neexe, ni dañuy li Sëñ Muntaxa di tere kenn du ko def, booba danañ jàmmaarloog yéen, danañ jàmmaarloog yéen, te yaakaar naa du ngeen ci amee ndam. Kon jàpp naa ni nga waxe waroo ko woon a waxe. Te buñ jàmmaarloo woon ak yéen it, bu ngeen ñu gañe woon it du metti ci ñun, ndax dañuy jàpp ne rek lu bon liñ fiy tere li ko Yàlla ak Yonent bi bañ moo tax ñu bañ ko. Kon buñ jàmmaarloo woon ak yéen ba ngeen ëpp ñu doole not ñu it, dañuy xam ne def nañ li ñu war rek, dem fobuwaat, saa yu ñu amaatee doole ñëw songaat leen, waaye duñ leen bàyyi moom. Kon jàpp naa ne daal Ousmane ñi koy wër war nañ koy conseiller muy dal, Te xam ne nguur amut doole, ñoom seen nguur yi amuñu doole, te war na ko jànge ci boppam, war na ko jànge ci boppam, te xam ne nguur nekkul lu sax loo xam ne danga ciy nekk ba faaw. Yàlla ci loxo la nangoo nguur gi jox la ko, te dina ko nanguwaat ci say loxo yi jox ko keneen. Te nguur yi fi jaar yëpp jàmm ak teraanga lañ mos a seq ak Touba. Kon li ma lay conseillé rek mooy nga seq ak ñoom loolu te bañ a dugg ci dispute yi xalifa général bi wala ci dispute yi Touba, ndax doo ci amee ndam, doo ci amee ndamul àdduna, doo ci amee ndamul àllaaxira tamit. Ndax li ñuy tere mooy li Yàlla ak yonante bi tere, te yéen terewu leen loolu. Kon bu ngeen bëggee imposer république bi Touba, te mooy li Yàlla ak yonante bi tere na ko nit ñiy def, loolu du sotti. Kon maa ngi lay digal di la conseiller ngay rafetal tey dalal sa kàddu tamit, te xam ne wa anal quwwata lillahi jami'an. Te nguur gi door a falu moom day am doole, maanaam nguur gi door a falu nit ñi dañuy am yaakaar ci moom, lu mu def ñu ànd ci. Waaye bis boo demee at ñaari at di nga xam ne nit ñi seen bopp rek lañ bëgg, waaye bëgguñu kenn. Kon maa ngi lay dénk daal nga rafetal te xam ne nguur moom comme ni ko niñ koy misaale rek moo weer wuy door a feeñ ñooyam, lu mu gën a dem day gën a leer, waaye bu matee fukki fan ak juróom nag day gën di lëndëm rek. Moom fi ne am ngeen doole, waaye lu ngeen gën a dem da ngeen di gën a néew doole. Te élection yi wane na ko, ndax yaakaar naa élection yi passé amoon ngeen 2 millions 400 nangam mille, te élection yi passé li leen woteel 1 million 900 nangam mille la. Te lu ngeen gën a dem doole jooju day gën a wàññeeku. Kon maa ngi leen di dénk ngeen di rafetal te di doxe xel ak xam-xam, te bañ a topp ñi nga xam dañu leen naan ay force reste à la loi, yooyu ay caaxaan la rek, waaye doole moom Yàlla rek ko am. Li ma koy tëjee it mooy ci Cheikh Thioro rek laa koy tëjee. Mu xam ne na xam ne complexe baaxul. Ñàkk complexe nag du ci ay yére, ndax moom boo gisee ci ni muy solo ci xaftaane yeeg caay yeeg mbaxane yi da ngay jàpp ne complexe la, waaye solo moom habitude la rek. Complexe ci nit ki ni muy jëfee ak ni muy waxee ci lañ koy xamee ndax complexe na wala complexe la. Waaye moom ni muy waxee ku complexe la, ndax assemblée boobu de dëkk yëpp bu ci ne rek am na nit ku fa jóge bokk ci assemblée, waaye kenn waxu fa luy tuutal sa dëkk wala luy tuutal sa famille, moom rek moo ko fa wax. Kon loolu day wane ne moom ku complexe la. Te misaal mi ma joxe woon rek lay joxe woon mooy Casamance moo gën a complexe Touba fuuf. Te Guy Marius Sagna moom nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci ak activiste, mosoo dégg mu wax ci Casamance lu défavorable ci Casamance. Ndax Casamance ñi nga xam ne dañoo génnoon samp seen drapeau ni dañuy laaj indépendance, léegi lu tax police wala gendarmerie jàpp leen te xam nañ leen. Kon loolu moo lay xamal ni ñoom dañoo fonk seeni dëkk, moo tax commentaire sax defuñu ko ci. Yow nag bu fekkee da nga complexe ba tax ngay xas say famille ak sa dëkk te gisoo ci assemblée ba kenn ku ko fay def, te nga gis fa ñoo xam ne seen dëkk yi la way xew moo gën a doy waar foofu, loolu na nga xam ne même buñ la dee tàccu it ñu ngi lay reetaan ci suuf te ñu ngi lay xeeb tamit, ndax yaa xeeblu sa bopp. Te Touba yemut ak benn dëkk, yemut ak benn dëkk ci Yàlla, yemut ak benn dëkk it ci saayir ne. Sëñ Murtada daan na ko wax naan yemale lu Yàlla yemalewut moo mënta nekk, mooy ci Touba taxoon mu doon wax ni lu Yàlla yemalewut kenn mënu ko yemale. Touba yemut ak benn dëkk, moo tax boo complexé ba tax ngay wax yenn yi ci Touba mooy danga xamut, waaye ña nga toogal ñu lay tàcc buñ génnee danañ la reetaan te danañ la xeeb, ndax danañ xam ne yow li nga am xamoo ko. Kon maa ngi lay dénk rek nga gën a gëm sa bopp te jiital diine ak sëñ bi ci say mbir, Bañ a topp àdduna rek, ndax àdduna moom nguur ngelaw luy jàll la rek, lu mu yàgg-yàgg dana jeex, te bu jeexee ci say mbokk ngay delluwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, li ma ko bëgg a tëjewaat it mooy di jox conseil rek Sonko, mu xam ne moom ci peuple bi la sukkandiku ba të Macky Sall, ba të it France. Léegi nag peuple boobu nga sukkandiku woon ba tax état mënalu la dara, boo bëggee wëlbatiku nag dalaat ci kaw peuple boobu, te peuple boobu yaakaar naa kenn ëpp ci Touba doole. Yow ñi la jàppale moom ñi ci ëpp ay murit lañ, te bis boo songoon Touba di nga xam ne sëñ Touba lañ gën a fonk ci yow, te loolu yéene wuñ la ko. Buñ sañoon di nga am ndam ci li nga sumb. Te it jikkoy opposant ji it mu wàññi ko, mooy di xuloo ak di menacer rek. Loolu yaakaar naa ku nekk ci opposition mën na ko, waaye boo xasee nekk ci nguur nag da nga war a dal tey jëfandikoo sa xel ak sa xam-xam. Maanaam ëpp moom ni ma ko gisee daal daa mel ne ku doon daw agsi ba ci rëdd wi nga war a taxawee nag nga bëgg koo weesu, loolu lay xaw a nuru ci moom ni muy waxee. Te rëdd woowu nag boo ko weesoo di nga xam ne Yàlla rek moo am kàttan. Li ma lay conseillé ci Cheikh Thioro it mooy ñuy teey ci ay waxam, ndax day mel ni moom lantinoor la rek guy jàllale ak jiw yu bari yu muy wax dañ ko koy wax loo. Damaa jàpp ne dañ ko koy wax loo dal, te moom amul yeewu te xam ñi koy digal lu baax ak ñi koy digal loo xam ne baaxul. Moo tax am na wax yoo xam ne bu ko Cheikh Thioro waxee dañuy xam ne du ay waxam, waaye luñ ko wax loola, te moom ràññeewul ñi koy bëggal lu baax ak ñi koy utiliser ngir jàllale seen message ci moom. Kon am na wax yoo xam ne jàpp naa ne bu ma doon yow duma ci tontu, wala bu ma ci tontu it dinaa ci tontoon nu rafet nu dal noo xam ne du menacer kenn ba noppi it du tax kenn mere ma. Waaye am na yoo xam ne moom c'est faiblesse, maanaam day wane faiblesse ak nit ki daal, ndax am na yoo xam ne boo ko xasee wax nit ñi dañ koy jàpp ne mën nga ko te fekk mënoo ko. Moo tax ku nekk ci nguur dafa am nu mu war a waxee daal, waaye warut a def rek mel ni ku nekk ci opposition lu ko neex wax lu ko neex def, ndax nguur dafa sensible te am na yoo xam ne boo ko xasee déclenché ba mu déclenché wu rek di nga ko bëgg a arrêté mu tëla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.